Ci gën a fës, borom dawalkat moto Jakarta yu Thiès yi mer lool jamono ji. Li ko waral mooy kenn ci ñoom ku ñu faat, ñi ci tuumaal waa police. Ñoom nag li ñu bëgg mooy yoon leeral mbir mi, ñu teg tam bàyyi leen ñu liggéey ak si seen teyaayu ba kenn. Coowal diggante commissaire Sangaré ak pharmacien bi di docteur Cheikhouna Gaye. Moom pharmacien bi nag leeral ni kii di commissaire moo ko njëkk poñe, waaye moom njëkku ko poñe ni mu fësee ci procès verbal bu police. Nee na sax fan yi di ñëw dina leeral ci mbir moomu. Sénégal nekk ci tiis ak génnuk àdduna Jacques Diouf, newoon fii directeur général bu FAO. Président Macky Sall daal di koy sargal, ne nag Sénégal nekk na ñàkk na doomam gu màgg koo xam te ne taxawaayam ñëpp ko ràññee woon na. Wàllum tàggat yaram, final afro basket jigéen ñi tey ji lay doon, mu nar a dox nag diggante suñu gaynde yi, gaynde Sénégal ak Nigéria, bu 18h 6h ci ngoon jotee lay doon ca Dakar Arena bu Diamniadio. Yaatal gi ci sport weekend lay doon ak Cheikh Tidiane Diagne. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nesulu nii ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ñii di dawalkatu moto Jakarta Thiès yi wàccoon ci mbedd mi démb di wane seen naqar. Loolu gannaaw bi ñu fàtte kenn ci ñoom, di nag waaye joo xam te ne nee nañu daal police lañ tuumaal ne moom moo ko faat. Loolu métti leen tax ñu wàccoon ci mbedd mi. Liñ bëgg mooy yoon leeral mbir yi, waaye tamit ñoom ñu bàyyi leen ñu liggéey ci anam ñu mu waree, ndax ñii di police sonal na leen lool. Cheikh Anta Diop.
Ñu ngi klaxonné ay téeméeri taxi moto Jakarta de ñu ngi wër ci mbedd Thiès yi.
Lii nag lu ëpp tuuru, lii lancement la. Nañu wax bu fekkee ne njiitu réew mi mën na ci dara, wala ministre bi yor kaaraange réew mi na ci wax. Bay ay doomam, jabar ji tollu diggante, ah nga jël jëkkëram rey ko de ci rien du tout.
Kii di seen président yëkkati kàddoom ci kaw ne bu kenn yàq, bu kenn toj, nañu ànd ak yar ak teggin.
Affaire bi lii am am na. Li ci des mooy ñun dañu sonn, yoruñu lu dul ay jakarta, sàccuñu, fenuñu, toxuñu yàmba, dañuy liggéey pour dundal suñu njaboot, dégg nga.
Kii di Pape Dramé wax na moom li leen metti moom mooy daanaka jakarta yi ñoom ak takk der yi neexoowuñu fii ci diwaanu Thiès.
Chaque jour que jafe ñu ñuy jàpp di ñu fayloo ay 6000 francs yoo xamante ni teguñu ko fenn. Lii nag lu ëpp tuuru, lii lancement la. Nañu wax bu fekkee ne njiitu réew mi mën na ci dara, wala ministre bi yor kaaraange réew mi na ci wax.
Ñi dawal taxi moto Jakarta lu toll ci waxtu wër nañu biir Thiès fësal seen naqar.
Dem nañ police parcelle, taxaw nañ ci bunt bi, sànni wuñu ay xeer, saaga wuñu, amul violence, amul dara. Taxaw nañu yuuxu, ñaxtu li ñu naqari.
Ñoom ñëpp delluwaat seen bërëbu liggéeykaay di xaarandi ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi dëkk bi ñu indi saafara ci seeni tawat. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci geneen ko coow gu ñeel police, di coowal gi amoon ca benn pharmacie ca Patte d'Oie, diggante benn commissaire de police ak benn pharmacien. Coow loolu nag, ki nga xamante ne mooy pharmacien ba di Cheikhouna Gaye, ne moom nag mu weddi li ñu wax ne moo njëkk a poñe commissaire Sangaré. Nee na demewu ni commissaire moo ko njëkk a poñe. Moom nag mu weddi sax li ñu wax ci procès verbal police bi ñu ko doon déglu ci téléphone bi ko RFM jotee. Nee na sax fan yi dina gindi askan wi ci mbir moom, indi ci leeral. Ñu fàttali ne commissaire boobu mu jotaloon di commissaire Sangaré, nekkoon commissaire Parcelles Assainies, dañ ko faa jëlee daal di koy tabb léegi conseiller ci direction générale bu police nationale. Woote bu président conseil départemental bu Bignona, moom nag li mu bëgg mooy centre de santé ba fa nekk ca Bignona ñu def ko hôpital, waaye tamit ñu gën leen a dooleel, su ko defee dina mën a taxawu malaat yi. Moom nag Mamina Camara yëkkati lay kaddu gannaaw accident bu fa am démb, ñeent nit ak seen bakkan, ñu bëri jël ci gaañu gaañu. Hôpital ba nag, centre de santé ba amoon jafe-jafe ngir mën toppatoo ñi ci amee gaañu gaañu. Dañ koy déglu moom Mamina Camara ci micro Lamine Ba.
Di wax kaddu sama xarit mooy le ministre Abdoulaye Diouf Sarr, le ministre de la santé. Bignona 19 communes, Bignona département bu gën a yaatu fii, je peux dire que si Casamance. Bignona département bu nga xamante ne si région de Ziguinchor moo occupé 72% du territoire. Tey accident dafa am boo xam ne dafa doy waar, mu am ñoo xamante ne Yàlla moom na leen, am ñoo xam ne dañu blessé grave. Donc vraiment li xew tey ah doy na waar. Accident bi vraiment li may wax mooy dañu yàgg a wax ni xam ne hôpital balaa hôpital bi ñëw, vraiment le ministre Abdoulaye Diouf Sarr bu ñu munee jàppale ñun fii waa Bignona pour ñu relever le plateau technique, le plateau médical, Bu hôpital de Bignona, parce que tey gis nañu salle d'opération mu ngi fii, mais bu léegi amagul sa yeneen jumtukaay ak ñu xam mën na ko fonctionner loo. Donc loolu bu ko Abdoulaye Diouf Sarr déggee, vraiment nag jël matukaay pour mun a affecter rapidement ay médecins. Am na médecins yu fi nekk, na leen di recruter wala affecter leen, ñu ñëw mën a def liggéey bi, secourir population bi. Bignona dafa ba doomu adama te encore ville bu xam ne Carrefour, ku nekk Carrefour, ki jógee Bissau pour dem Dakar fii lay aw, ku jógee Gambie pour dem Ziguinchor ak Bissau fii ngay aw, pour dem Dakar fii ngay aw. Donc lu mel noonu, te loolu kenn du dox ci ay doodaan wala leen ay vélo, ay oto. Donc loolu aussi dañu war a daan dëkk yu mel noonu ñu mën a privilégier, surtout dëkk bu xam mooy Bignona.
Mu nekkoon Mamina Camara di président conseil départemental bu Bignona. Wax ci wàllu mbay mi ak nawet bi ni mu tëdd nag jaaxal lool ñu nekk ci kaw gi, tax sax ba ki nga xam te ne mooy directeur ANCAR ca diwaanu Richard Toll, moom nag li mu xalaat moo di ne baykat yi nañu seet loo xam te ne daal dina gaaw ñor, ñu daal di koy bay, su ko defee du ñu am benn jafe-jafe. Ñu déglu ko moom docteur Alioune Diallo ci micro Mamadou Diagne.
En cadre général, donc nous constatons un déficit pluviométrique, surtout que nous n'avons pas encore constaté au niveau des deux départements de Dagana et de Podor une pluie utile. Les conséquences, c'est des conséquences au niveau de la réserve fourragère, parce qu'on aura peu de fourrage donc pour le bétail. Bien que nous sommes en zone irriguée où nous pouvons développer des stratégies en contre-saison, donc avec certaines spéculations comme le maïs, le niébé, pour pouvoir satisfaire un tout petit peu l'alimentation à la fois humaine et
Ñuy jégalu kon, loolu élément français bi la ñu ci jégalu. Moom directeur ANCAR diwaanu Dagana doon wax, war a wax kon ci jafe-jafe yi nga xam te ne am na ci wàllu nawet bi. Daañu si dellu si kon ci wolof bi, moom docteur Alioune Diallo jiite ANCAR foofu ca diwaanu Richard Toll. 8 heures tegal 7 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Yeneen ci xibaar yi jëm ci génnuk àdduna Jacques Diouf. Jacques Diouf nekkoon fi directeur général bu FAO, nekkoon fi tam ambassadeur, secrétaire d'État jamonoy Abdou Diouf. Jacques Diouf mu jëwoon doon conseil spécial bu président Macky Sall bi muy soog a toog. Moom nag démb la génn àdduna ca France, toll woon nag ci 81 at. Ki nga xamante ne nag mooy Amadou Lamine Ndiaye, moom nag ñoom ñaar ñoo nekkandoo woon, bokk école primaire, nekkoon tam yàggoon ànd. Mu di seede ci ko nga xamante ne mooy Jacques Diouf. Ñu déglu ko moom professeur Amadou Lamine Ndiaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Jacques Diouf nag yàgg naa ko xam parce que ñoo bokkoon classe école primaire à Saint-Louis, bokk classe lycée Faidherbe. Bi ñu amee baccalauréat, moom mu orienté wu ci agriculture, man ma ko orienté ci élevage, mais teewul suñu lëkkaloo mosula tas. Fàttali rek ni moom moo nekk premier secrétaire d'État Sénégal indépendant à la recherche scientifique dans le gouvernement du premier ministre Abdou Diouf sous Senghor. Il a été ensuite en politique à l'Assemblée nationale.
Lan mooy jikkoom yi nga xam ni yu ñu war a roy la?
Xanaa bëgg réewam, bëgg liggéey pour jëme kanam réewam. Mu def ko ci Sénégal, def ko bitim réew, ndax mu ngi terminer carrière am en tant que directeur général de la FAO. Jege na ci liggéeyam itam ay chef d'État extérieur, di leen conseiller, di leen xelal ci développement de l'agriculture. En un mot daal, activité mi yëpp mu ngi ko jëmale woon ci defar, développer agriculture ci Sénégal ak ci réewu ak ci àddina yëpp.
Mu nekkoon professeur Amadou Lamine Ndiaye, ne woon fii recteur bu université bu Ndar, nekkoon fi tam président Académie nationale des sciences et techniques. Nekkoon ci téléphone Makumba Bey. Président Macky Sall moom tamit daal nay sargal kii di Jacques Diouf, nga xam te ne bokkoon nañ ci ni ko doon xelal bi muy soog a jël réew mi. Moom président Macky Sall ne nag Sénégal ak faatuk Jacques Diouf ñàkk na doom bu mag mag. Président Macky Sall yokk ci tamit ne Jacques Diouf nekkoon na koo xam te ne ku efficace lu woon ci wàllu liggéey bi jamono ji nekk woon, tax mu gis ne Sénégal moo ñàkk ci génn àdduna Jacques Diouf. Président Macky Sall daal di koy sargal ci tweet bu mu def nag démb. Jacques Diouf nag nekk koo xam te ne ku ñu ràññee la ci biir réew mi nag noonu ci biti réew ndax jaar-jaaram. Nataalam ak Aji Maguette Ndiaye.
Mi ngi juddu ci atub 1938 ca Ndar Géej. Jacques Diouf diplomate la, nekk tamit homme politique fii ci réew mi. Mu jot a nekk secrétaire d'État ak ambassadeur bu République bu Sénégal. Di woon homme politique, jot nañ ko fi tabb directeur général bu FAO ci atum 1994 ba 2011. Jacques Diouf ab diplômé la ci École nationale supérieure d'agronomie bu Grignon ca France. Ci université Paris 1 Panthéon bu Sorbonne la amee doctorat wam ci sciences sociales.
Du monde rural ca faculté bu droit ak sciences économiques. Jacques Diouf nekkoon na fi directeur européen bu programme agricole bu Office de commercialisation agricole ci atub 1963 ba 1964. Jot na fi sax nekk secrétaire exécutif bu Conseil africain de l'arachide ca Nigéria ak secrétaire d'État ca recherche scientifique bu Sénégal ci nguurub ki fi nekkoon premier ministre Abdou Diouf. Ci atub 2006 la woote ndimbal ngir ñaareelu révolution verte ngir dundal askan wi. Jaar-jaaram nag mooy firndeel raay yu bari yu mu jot a am. Bokk na ci commandeur de l'ordre du mérite bu république bu Hongrie, nekkoon tamit conseil spécial bu njiitub réew mi Macky Sall. Jullit la woon bu amoon juróomi doom. Jacques Diouf wuy jina boroomam ci samedi bi yemook 17 ci weeru août ci atum 2019.
Aji Maguette Ndiaye, Jacques Diouf, ñi ñaan Yàlla woy fa suuf si kawam te xare ko àjjana, di koy jàll njabootam. Groupe Futurs Médias kon si sama tour di koy jàll ay njabootam ki mbokkam. Maa ngi leen ko doon wax sànq ak ANCAR ki nga xam te ni mooy njiit la ca diwaan Dagana, moom di ñaan baykat yi nawet bi ni mu tëddee nañ fexe daal jiw loo xam te ne dina gaaw a ñor, ndax moo leen ciy génnee. Ñu déglu docteur Aline Diallo ci micro Mamadou Diagne.
Taw moom lu ñu soxla ci wàllu taw, surtout pour jur gi, donc pour mu mën am lu ñuy wax fourrage, maanaam mu mën am ñax yi nga xam ne jur bi dinañ ci mën a dund. Loolu tardé na, tardé na te au niveau département de Dagana ak département de Podor amaguñu benn pluie utile ba nga xam ne am nañ ko. Donc muy une inquiétude au niveau de la gestion des fourrages. Vraiment jàqare am na, mais ñi ngi ñaan Yàlla mu def ci sutura, mais ça devient un peu critique quand même pour le bétail surtout. Même si su fekkee ni ñun suñu zone bi zone irriguée la, am nañu possibilité donc par des stratégies yi nga xam ne dañ koy développer en contre saison ku bay li nga xam ne comme mboq wala yooyu nga xam ne dinañ ci mën am aussi donc tuuti fourrage ba nga xam ne dinañ ko jox bétail. Mais daal ci pluviométrie bi y a une inquiétude ci yenn gàncax yi mëntuñ ko dabu lu dem na gerte. Xam nga même su fekkee ni dafa am yenn variétés yi nga xam ne du naan variété courte, c'est des variétés, ay variété 90 jours la, 80, te ñu ngi mois d'août. Donc soo jàppee août, septembre, les périodes pluvieuses août, septembre, ñu ne reste ko 60 jours de pluie su fekkee ni amul déplacement donc de la saison. Donc te yooyu pour 60 jours yi am na effectivement ay variétés yi suñu jàppee kii, mais lu jëm ci gerte, jëm ci mboq, dina dem une période critique quand même pour ñu dabaate loolu. Mais mën lu dem ci ñebeeg yooyu, donc ay stratégie la ya nga xam ne mën nañ ko développer pour bay lu ëpp ci ya nga xam ne moom mooy variété courte yi pour mën ci génn su tawee.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. El Hadj Ndiogou Diène.
Wax lu soxal wàllum politique ak maître Madické Niang, moom nag génne communiqué di ñaawlu ni ñuy jàppe nit ñi yóbbu kaso fii ci réew mi. Gis na daal jéggi na dayoo ndax sañ-sañ boo xam te ne procureur am na ko. Si geneen wàllu mu sàkku daal article 80 jëm ci wàllum offense au chef de l'État, di ñàkkee war ma xotti war ma njiitu réew mi, ñu daal di ko fi jëlee. Loolu war nañ ko xoolaat. Maître Madické Niang fësal lu mel ci communiqué bu mu siiwal démb. Mamadou Marba.
Maître Madické Niang xam le ni lii di détention préventive, maanaam téyeb négandiku, du dara lu dul arme bu nguur gi yor di ci tiital ak ragalloo képp kuy opposant wala activiste comme Guy Marius Sagna nga xam ni am na bàyyib négandiku lu yàggul dara. Lu soxal Guy Marius Sagna moomu sax, maître Madické Niang ne ab convocation rek doyoon na si, nga xam ni képp ku ñu tuumaal ni yaa def dinañ la mën a déglu te doo xam jafe-jafey kaso. Ki fi newoon candidat ci élection présidentielle yi weesu ne téyeb négandiku bu procureur bi di def, kenn digalu ko ko ku dul ministre de la Justice. Moo tax mu ngi woo gouvernement bi ñu xoolaat loolu te yaatal ko ba ci article 80 bu code pénal bii di wax ci offense au chef de l'État. Maître Madické Niang ne am na yaakaar dossier wu taskatu xibaar bii di Adama Gaye dinañ ko traité na mu waree comme niñ ko defee ci bu Guy Marius Sagna ba libéré ko, ànd ci sàmm ak yelleefu nit ki.
Mamadou Oumar Ba. Wàllum politique ba léegi ak ñi di ndaw yi bokk ci parti Pastef ca Fouta. Ñoom nag ñi ŋàññ bu baax ñi nga xam te ne ñooy kilifa APR yi fa nekk yor nguur gi jamono ji. Ñu gis ne daanaka liggéeyuñ dara ca dëkk ba. Li koy firndeel mooy ay liggéey yoo xam te ne dafa taxaw di liggéey projet yu am solo yu ñu jagleel diwaanu Matam. Ndaw yu Pastef yoo xam lu mel ci ndaje bu doon amal ca Bokki Jaawee. Ali Bandel Ñang.
Diggante.
Président Macky Sall ak population yi fare ci diwaanu Fouta, sëy ba tas na. Banta Wage di kilifa yi Pastef ci département de Matam moo ko yëkkati. Mu suqandikoo ko nag ci mouvement d'humeur askan wi nga xam ni kontaanuñu boobu ba léegi, rawatina ci ndaw yi nga xam ni sax wàccoon nañu ci mbedd yi di wane seen naqar ak ni grand travaux yi, maanaam liggéey bi yéexee diggante Ourossogui ak Ndioum. Yokku si nag li mu ne waa APR sax dañoo ami mbetteel gannaaw bi ñu wootelee Macky Sall, nde beddu benn yoon lañ leen jaajëfal. Ki nga xamante ni mooy Banta Wage jàpp na ni kon yëf yi jeex na ba noppi.
Après combien d'années de pouvoir du président Macky Sall, donc la population ñu ngi souffrir bu baax baax. Léegi ñun ñëw nañu pour ñu jox leen seen confiance, ñu jox leen cër. Acteur développement mi nag, xam nga dafa am fu nga limité. Léegi boo buggee def action yu am doole pour nit ñi mun a xam ne mën nañ dund bu rafet, il faut nga engagé wu pour politique. Boo engagé wu politique, yenn yi mënoo ko def. Waaw, loolu moo tax ñun ñu jógee ci acteur de développement ñëw ci politique. Macha Allah, depuis l'heure, chaque jour nit ñi ñu ngi ñëw, ñu ngi fugg à la porte. Commune bi am na responsable yu bari ñu ngi fi, mais vraiment seen xol man la jàpp quoi. Opposant la, d'accord, mais ñoom ñu ngi seen mu leen indi liggéey, jàppaleen seen souffrance.
Kàddu yi nag moo ngi ko rotolee gannaaw bi nga xamante ni mu ngay sol dàllam ngir wutali élection locale yi ñu dëgmal. Ci élection yooyu sax nga xam ni moom mbër la ci nar a doon. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak Gambie. Foofu nag mel na ni ñu ngay tabaski ba léegi, ndaxte mbedd yi wéet la def, oto yi benn benn rek ngay gis. Lu ñu mel nag la ndaw la ñu toggal ca Banjul nemmeeku ca dëkk bi di Serekunda. Wuri Diallo.
Ñu ngi dem ak ñëw, doxantu ci digg woto yi, yenn saa yi sax ñu xëccoo client yi. Ñii di woote nag ay apprenti lañu wala bokk ay coxeur.
Tur bi naka la yow?
Man Cheikh Kara Yacoub.
Moom ak yeneen moroomam apprenti yi woote nañu ba sonn ngir ñu am client, waaye client yooyu bariwuñu. Mbir mi nag xaw na jaaxal kii di Cheikh Kara Yacoub.
Ñu bari dañoo relax, dañoo noppaleku. Am na ñoo xam ne demoon nañ julli waaye te ñëwaguñu. Boobu tamit mu fa client yi bu ñëwaat nga gis ne tamit fii boo demee Brikama ñëw bi da ngay am client, parce que da ngay gis ne client yi jógee Banjul ñëw Serekunda, war a dem Costa Road, war a dem Lamine, war a dem Brikama, war a dem Latrikunda, yooyu Talinding loo munta am rek foo nga sant Yàlla.
Jaaxle warta am, ndaxte dawalkat bi moom dafa jàpp ni lii yëpp li ko waral mooy feetu tabaski bi ñu génn.
Julli bi moo tax yoon bi mel ni nekk def dee bugg a julli si këram, gis seen famille, ñu toog foofu tuuti waxtaan ak gaay, loolu rek la. Waaye dinañ ñëw altane moom de liggéey la kay moom. Waaw, su neexee Yàlla nañ commencé ñëw ëllëg, client am na, ñun tamit ñu kontaan.
Fii nag balaa yëf yi tàmbaliwaat bu baax a baax, ñoom apprenti yi ak coxeur yi ñu ngi wéy di xëccoo ñi di client yi. RFM fii ci Banjul, Wuri Diallo.
Wuri Diallo. Bu ñu jógee Banjul dem ba Guinée Bissau, foofu nag Domingos Simões Pereira moom nag lañ tànn mu war a nekk candidat bu parti bi di PAIGC ca présidentielle fa amal ci weer novembre bi di ñëw. Moom mi nga xam te ni moo jiite parti boobu lañ tànn ci kanamu vice président ba di Cipriano Gassama. Leeraleek suñu ndaw ca Bissau, Noa Mankali.
Décision bi dañ ko jël ci réunion bu conseil d'administration bu Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert, PAIGC, xamante ni dafa jeex aljuma ji ci guddi, foo xamante ni chef bu parti tudd Domingos Simões Pereira moom la ñu tànn comme candidat bu PAIGC ci élection présidentielle bu 24 ci weer novembre buy ñëw ni. Ci communiqué boo xamante ni moom la formation politique boobu jox journaliste yi, nu mu ko wonee communiqué bi, mu ne Domingos Simões Pereira léegi mooy candidat xamante ni moom la ñu tànn pour mu représenter Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert ci élection présidentielle bu war a ñëw. Ci loolu, nu mu ko wonee communiqué bi, mu ne léegi lu des mooy organe bu parti bi moom dafa war a légitimer ci processus bu vote tour bu Domingos Simões Pereira, xamante ni mooy président bu Parti africain pour l'indépendance de la Guinée du Cap-Vert, PAIGC, ñoo xamante ni ñoo gagné woon ak majorité relative élection législative yàlla passé. Waaye ñu ko jàppale ci parlement bi mooy parti bu Nuno Gomes Nabiam, xamante ni dañu signé woon benn accord parlementaire xamante ni mun na leen jox majorité ci parlement bi. Waaye communiqué bi moom dafa informé ci leneen fan ne Domingos Simões Pereira moom kontaanul ak lettre boo xamante ni moom la Nuno Gomes Nabiam, président bu parti de l'Alliance pour le peuple uni, parti démocratique bu Guinée-Bissau bu ñu ne APU PDGB, lettre bu mu yónni ci direction bu PAIGC, foo xamante ni apuwaani ñu ngi ñaan libérateur yi pour ñu jàppale leen ci élection présidentielle boo xamante ni moo war a am, ndax Guinée-Bissau mun na am jàmm. Nuwa Mankeli, Bissau, RFM.
Non mankali bu ñu jógee Bissau dem ba Soudan, foofu conseil militaire ba ak ñi di civil yi am na mujj nañu xaatim déggoo bi ngir nañ yore nguur gi ci transition bi. Démb la xew-xew bi amee woon ca Khartoum, ca capitale ba, ci teewaayu ay njiitu réew ak gouvernement, ko ci mel ni président bu Kenya ak premier ministre bu Éthiopie. Déggoo googu jëm nag ci delloowaat nguur ga ñi di civil yi gannaaw transition bi. Conseil militaire di kuréel ga ñu fa taxawaloon sax war nañ ko tas nañu naka tey ji ci dimanche ji, di kuréel gu ñu taxawaloon gannaaw bi ñu daanele woon président ba fa nekkoon di Omar El Bachir bi mu démissionné woon 11 fan ci weeru avril bi ñu weesu. Jeexal ak Afghanistan, 63 nit ñoom la ñu faat ci attentat bu fa am démb. 182 jële ci gaañu gaañu, di attentat boo xam te nag mi ngi am ci benn mariage. Fa la ñu nag soxe ay bal ba faat fa nit ñooñu 63. Kenn nag waxagul ne moo def cong googu.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, sport weekend, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Li ci gën a fës mooy final afro basket ji ci ngoon diggante Sénégal ak Nigéria.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci sport weekend. Sénégal Nigéria moo di affiche finale Afrobasket bu ñu jagleel jigéen ñi niki dimanche gi ci bu 18h jotee ca Dakar Arena. Boo leen seete nag ci atum 2017, maanaam 2 at ci gannaaw, lii itam moo doonoon affiche finale Afrobasket bi ñu doon amal googule jamono ca Bamako ca Mali. Ñi nga xam te nag ñoo di waa Nigéria, ñoom ñoo amoon ndam seen diggante ak Sénégal. Ba tax na Sénégal seen mbébét mooy fexe ba foqati gi leen ndam ci loxo ñi nga xam te ñoo di waa Nigéria, waaye faw rek ñu ànd ceeg tey. Loolu moo di kàddu coach Nancy, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Non, match comme final la, du doon match bu yomb pour ñaari équipe yëpp, mais man, comme je dis rek, équipe Sénégal waruñu xalaat match final bi ñu joué daaw perte ko, waratuñ ko xalaat, waratuñu ñëw jàpp ni ñii dañu dóoroon, donc faaw ñu gagné leen. Non, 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 waruñu demee esprit bi. Final la, final moom ku ko fête la, egg final rek fête la, mais final boo koy joué da nga koy joué pour gagner ko. Donc je pense que noonu la ñu war a entamer match bi, bañ a xalaat ni revanche la, Nigéria daf ñu dóoroon. Ñu xam ne dañu am benn objectif bu ñu war a atteindre, mooy gagnewaat titre bi qu'on avait, que titre ba nga xamante ni dañ ko pertoon l'année dernière, parce que 2015 lañ ko gagné woon, ñoom ñu dóor ñu 2017. Donc mooy reconquête du titre mooy suñu objectif. On a organisé pour gagner, donc il faudra mettre tous les moyens, mais ne pas partir avec un esprit revanchard.
Mais bi leneen lu ñu war a bàyyi xel tamit moom moo di jéem a defar nu ñuy entamer match yi, parce que à chaque fois dañuy am retard.
Effectivement, keroog rek am na seen benn collègue bu ko doon wax ni que le Sénégal entame mal ses rencontres. C'est vrai que ça nous a réussi jusqu'à présent. Waaw, ba waaw, mun nañu wax ni bon, affaire bi, d'accord, dañuy yéex a dugg ci match yi, te bon, ba fi ñu toll nii jig nañu, mais nag il faudra contre le Nigéria, loolu moom il faut que ñu éviter ko, parce que Nigéria du équipe bu ndaw, bokkul ak yeneen équipe yi. Te yéen gis ngeen Nigéria pendant tout le kii tournoi bi yëpp, bu la xasee ba yóbbu moom, pour nga dab ko day xaw a metti.
Di jaajëfal Soda Thiam yi nga xam te ne moom moo taataan yooyu le kàddu. Lii di match de classement cinquième, sixième, septième ak huitième place daal dinañ ko amal niki samedi gi ba tey ca Dakar Arena. Ñi nga xam ne ñoo di waa Égypte, ñoom dañoo daal di am ndam seen diggante ak République bu Côte d'Ivoire 62 à 58. Angola daal di am ndam ci diggante ak République démocratique bu Congo 68 à 48. Apolinario Paquete moom moo di tàggat équipe bi di Angola. Moom nag ma ngay diggée ni daal bu beneen yoonate équipe am dana ñëw gën a fort, ndax am na ay coppite yi nga xam te ne daal ñu ngi koy séntu. Ñu déglu ko, Apolinario Paquete di sélectionneur bu Angola, ci micro Soda Thiam.
Le projet de la sélection nationale angolaise.
Projet équipe Angola bi pour 2021 la jàpp 2023. Suñu joueurs yu bëri ay xale lañ, duñu tëb benn étape, dañuy liggéey ndànk-ndànk ci dal, même su dee dañuy am pression bu bëri ci genre championnat yi fii ci Afrique. Jàngat nañ équipe yëpp yi participer ci championnat bi, mu am si yoo xam ni am nañ force, am nañ faiblesse. Dinañ liggéey ci lu bëri pour am équipe bu dëgër bu mën a compétir.
Pour nous tenir une équipe beaucoup compétitive.
Natangoom bu République démocratique du Congo moom itam lu ni mel la daal di wax, faw rek ñu renforcer waat ñi nga xam te ne moo di seen équipe. Kooku moo di Papi Kipunga Kiembe. Ñu déglu ko ba tey, moom itam di sélectionneur équipe bu RDC, ci micro Soda Thiam.
Là, je crois qu'il faut tout restructurer.
Dama yaakaar ni daal il faut que ñu xoolaat lépp, tàmbali ko ci ñi fi nekk, te am naa yaakaar daal fii ak 2 wala 4 at dinañ am équipe RDC bu baax, ndax mën-mën baa ngi fi. Léegi ci wàllu planification bi la ñu war a liggéey, ndax ca RDC am na région yoo xam ni am na ay joueurs yu baax yu fa nekk. Bu ñu defee recrutement bu baax ci dëkk yooyu, dinañ am fii ak 2 Wala 3 at équipe bu taxaw comme bu Mali bi nga xam ni ay jeunes joueuses yi ñoo fa ëpp. Tey dama kontaan ndax tournoi pré olympique bi di ñëw dinañ ci bokk, te mën nañ tàmbali liggéey léegi, am programme bu baax, planifier lépp ci 4 at yi di ñëw.
Déjà programme par exemple sur 4 ans et puis essayer d'évaluer après toutes ces années-là.
Jàppale nag niki dimanche gi ci bu 16h jotee ba tey ca Dakar Arena dañu amal match classement di troisième ak quatrième place diggante Mozambique lay daal di doon ak ñii di waa Mali. Bu loolu weesoo, 18h diggante Sénégal ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Nigéria ci final Afrobasket bu ñu jagleel jigéen ñi. Di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat yi ci biti réew. Angleterre lañ koy daal doore. Sadio Mané daal di waneti boppam, jot a dugal ba pare doonoon passeur décisif ci ñaareelu but bi nga xamante ni Firmino moo ko daal dugal pour équipe am bi di Liverpool. Ci mujjantal sax, ñi di waa Liverpool daal di am ndam 2-1 seen diggante ak ñi di waa Southampton. Arsenal moom itam def lu ni mel ci digganteem ak Burnley ak doomu Gabon gi di Pierre Aubameyang. Waaye tamit jàppale ni fi mu toll nii ñi nga xam te ñoo di waa Liverpool ak Arsenal ñoom ñoo rawagum ca championnat bu Angleterre. Ci beneen choc bi nga xam te ñu ko doon amal ci ñaareelu journée bi, diggante Manchester City la woon mi nga xam te ne moom moo di équipe championne en titre ak Tottenham. Ndam dikkul, ndam dikkul, ñaari équipe yi dañoo daal def match nul, deux buts partout. Yeneen résultat yi, Everton moom dafa daal di am ndam 1-0 digganteem ak ñi di waa Watford. Ismaïla Sarr nekk ca Watford moom jotul football googu la jogante ndax bokkul woon si joueurs yi nga xam te ne convoqué nañ leen. Brighton ak West Ham United daal def match nul, un but partout. Bournemouth moom dafa fekk Aston Villa ci dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Norwich ca dëkkam daal di am ndam digganteem ak Newcastle, 3 bal ci 1. Ca France ñi ngay xaarandi niki dimanche gi Paris Saint-Germain ak doomu Sénégal gi nga xamante ni moo di Idrissa Gana Gueye, bokk si recrue yu bees yi. Ñu bëri njort ni moom dana jot a jouer googule match ci digganteem ak ñi nga xam te ne ñoo di waa Rennes. Waaye jàppale ni yëf yi daal nañ ko door niki kon bokk samedi gi. Ñi nga xam te ñoo di waa Nantes ak Olympique bu Marseille dañoo daal def match nul, zéro bi partout. Amiens ci dëkkam daal di am ndam digganteem ak Lille, 1 bal ci 0. Montpellier moom dafa fekk Girondins bu Bordeaux seen dëkk, daal di leen daan 2 bal ci 1. Metz moom daal di am ndam 3-0 digganteem ak Monaco. Match ba na ci taxawandi ndax doomu Sénégal gu ci ràññeeku moo di Habib Diallo jot naa dugal ñaari but. Jàpp nag bi moo di ñetteelu but bi nga xam te ni dugal na ko ba saison bi dooree ci ñaari bëccëg yi. Moom nag di Habib Diallo fi mu toll nii bokk na ci meilleur buteur yu championnat bu France. Nice moom dafa fekk di Nîmes ca dëkkam, daal di ko daan 2 bal ci 1. Toulouse daal di am ndam ci digganteem ak ñi di waa Dijon, 1 bal ci 0. Fàttali nag jamono gi ka féetee ci bopp raw gàddu gi gannaaw ñaari journée yi nga xam ne jot nañ ko football foofu la ci France moo di Olympique Lyonnais. Moom ni ko ajuma gi ci ndorteelu deuxième journée bi amoon nañu ndam 6-0 seen diggante ak ñii di waa Angers. Championnat bu Espagne itam daal dinañu door. Real Madrid moom daal di wane boppam ci déplacement bi nga xam te ni mu ko doon amal ca Celta Vigo. Ñoom ñoo mujj am ndam 3-1 seen diggante ak waa Celta Vigo googule. Karim Benzema, Toni Kroos ak Vasquez ñoom ñoo jot a dugal pour waa Real Madrid. Ni ko ajuma gi ci ba ñuy door li nga xam te daal moo di championnat bi ci ubbite bi, ñi nga xam te ñu di waa FC Barcelone, équipe champion en titre, ñoom dañoo ñàkk ca Bilbao seen diggante ak ñi di waa Atlético Bilbao, 1 bal ci 0. Ci dimanche gi 20h, Atlético Madrid bokk ci équipe yi nga xam te ne dañ leen daal di lim foofu la ca championnat bu Espagne, ñoom danañ dalal ñi di waa Getafe. Championnat bu Allemagne, Borussia Dortmund moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñi di waa Augsbourg, 5 bal ci 1, ba pare daal di kon bokk nekk ci bopp raw gàddu gile championnat, raw ñi nga xam ne ñoo di waa Bayern Munich di équipe championne en titre. Ñoom dañoo daal di match nul ni ki ajuma gi, deux buts partout seen diggante ak ñi di waa Hertha Berlin. Ñi nga xam ne ñoo di waa Düsseldorf daal di bett Werder de Brême, daan leen 3 bal ci 1. Fribourg moom dafa daal di tër tër yu metti sax ñi nga xam ne ñoo di waa Mayence, score 2 bal ci 1. Kon bokk mbokk yi, fii lañ koy daal di yemale sport weekend. Jërë ngeen jëf.